Wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Moo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen balu xaq, di leen baal, di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, sunu borom yàggal ko fi te wéral ko, ba yéene yi mu yéene liggéey lislaam yépp mu defe ko ni mu ko bëggee. Di ko ñaanal kilifa diine yi ak jullit yi ak taalibe yi. Di nuyu Sëriñ Baye Jili Mbàkke, noo ngi lay ziyaara bu baax, di la joxit sa wàccuwaay, di ñaan Yàlla mu guddal sa fan te wéral la, yàggal say kilifa ci sa kanam, ba yéene yi nga xam ne am nga ko yépp ngir liggéeyal ko sa maam Cheikhul Khadim, mu jàppale la ci te dëgëral la te gàttandu la boppam. Noo ngi ziyaara bokk yu baax yi nga feggool yépp, di nuyu Sëriñ Moustapha moom Sëriñ Cheikh Ndigal, ñi nga xam tudd nañu léegi turam ci jataay bi. Boo tuddee sëriñ bi it tudd Cheikh Ibrahima Fall. Di nuyu jëwriñ yi nga xam ne ñoo seq liggéey bi. Xam naa bu ma ko jaarale ci Sa Touba, mbokk yi mu seq liggéey bi yépp maa ngi leen di nuyu. Ahlu xasaayid yi ma fi fekk it maa ngi leen di nuyu. Man na maa wax Serigne Fallou ak Serigne Cheikh Fall Xataba, ñu wéyale yóbbaaleel nu mboolem jàngkat yi fi nekk yépp. Di sant Yàlla ci jataay bi nga xam ne sëriñ bi dafa sàkk woon nu ñëw fekke si ko, ànd ko bokki taalibe yi ci fàttalante ak ci ilaayi biirante, ndax ñoom sëriñ bi ba mu leen tànnee boole leen ci boppam, booba lañu am lépp, booba it dañu defaru ba jakk, waaye dañuy boole ci seen yitte bëgg nit ñépp jakk, te loolu muy jikko nit ku baax, mooy waral seen toogaay rek doy na, waaye du tee waxtu wu ne dañuy soññee ci nit ñi mën a daw jëm ci ak jub, mën a daw jëm ci baax. Rawatina jataay bi nga xam ne nag dañu ko tànn, tànn ko ci aw weer wu tudd safar, mel ni dafay ab avant première boo xam ne day am lu muy wane ci sunu kanam, te sëriñ bi joxe woon ndigal ci saa yu dikkatee ñu santale ko ci boroomam. Waaye weer yépp la payu Yàlla gi di dolli ko ci moom. Waaye la ko taxoon a jóg, ndax waxtu wu ne war nañuy jànge di jële ay leçon ci jëf yi sëriñ bi jëf ba àdduna di ko waxtaane. Ndax moom ba muy jóg liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam rek ko taxoon a jóg. Guddeem, bëccëgam, lépp da koo jox sallallahu alayhi wa sallam. Te it liggéey bi muy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mënoon naa féetewoo fànnu bind wala di tërbiya, te bu boobaa dana doy sëkk ci mu nekk sayxu tarqiya, dana doy sëkkit ci.
Ci mu mën a wommate jëme ci boroomam, waaye da ca boole nag yanu ay nattu ak i tiis, te lépp jëm Yàlla rek tax. Defe naa loolu nag, ku xam lu waral dara, ku ko xam dana am lum la dolli. Mooy da ngay gis ne sëriñ bi yitteem jëpp mooy jëm ci Yàlla ak jëmale nit ñi ci Yàlla, jaaree ko nag ci wasilaam di yonent bi alayhi salaatu wasalaam yi nga xam ne lépp lu mu am dafa wax ne ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko jële. Bu ñu ko sàkkalee ay bis nag, jataay yi bari lool, macha Allah, lépp tege ci ak xir ak cofeel gu ñu am ci Serigne Touba ba tax foo tourné ñu woote fa bis. Bu nu waxtaanee kon war naa am ab yóbbal bu ñu yóbbaloo ci ku daw jëm ci liggéeyal Serigne Touba ak di ko santale Yàlla noo war a mel. Ndax sëriñ bi dafa am nu ñuy ànde ak moom, te boo jëlee say gët teg ko ca mag ña, xool dox yi bañ doon dox, da ngay xam ne diine jamu leen, ak bokk jamu leen, yoonu murit jamu leen. Lu leen war ci seen diine, ci seen diggante ak seen borom, jëf nañ lépp. La leen war ci seen diggante ak seeni bokk, moo xam muy mbokkum deret, moo xam muy mbokkum diine, moo xam muy mbokkum dëkkandoo, la ca war lépp def nañu ko. Waaye la war ci seen diggante ak yoon wi def nañ ko, te mooy jaamu Yàlla ak liggéey. Serigne Touba woowul nit ñi ba ñu ñëw mu won leen boppam, moom Yàllay kese rek ci la woote. Daa ila Allah jalla fal mujibi lahu ridan wa naajin wa muhtadin ila Allah. Yàllay kese ji mu woote moo tax saa yoo ko wuysee ngir jëmmi Yàlla, da ngay amul mucc, am ngërëmul Yàlla, amul jub. Ndax wommat gi muy wommat nit ñi ci buumu ragal Yàlla leen di wommat, waaye ñi mu wommat yépp ci Yàlla la leen jëme. Jëme gi mu jëme ñi mu wommat ñépp ci Yàlla nag, mën nga caa jànge ci tey jii buñ nee màggal gi wala ñu ne safar, mën nga cee jànge ne mën nga gëme Yàlla, gën a dollee gëme Yàlla ci jëf ji Sëriñ Tuubaa jëf, ci xam ne Yàlla mooy aar ab jaamam, moo koy sàmm, waaye moo koy may. Ndax engagement yu rëy yi mu jël te diine tax mu jël ko, ba mu ñëwee dafa joxañ fi mu jëm. Lil Mustafa nawaytu ma yujaddidu sunnatahul gharra wa inni ahmadu. Kon day mel ni tey boo doon laaj lan moo tax Sëriñ Tuubaa jóg, lan mooy mission, mooy yeesal sunna si Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Jël mbiram it teg ko ci ñett: banaytu taati bi tibaa'i bi dikri wa sunnati wal ijmaa. Sëriñ Tuubaa nee na sama topp ci yett laa ko teg. Ba ci jëkk mooy alquran, sunna si Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ak li boroom xam-xam yi saxal, loolu moo tudd al ijmaa. Moo tax du jëf lu juuyoo mukk ak alquran, du jëf lu juuyoo ak sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, du jëf lu juuyoo ak li boroom xam-xam yi saxal. Te béréb boo ko tudd la mu cay at wala jàppoo leen ne da ngeen dellu si ci man. Ku fi mas a ñëw lu nekk, ku nekk loolu ngay saxal, ku fi mas a ñëw ku nekk loolu ngay yeesal. Sëriñ Tuubaa ba mu ñëwee it loolu dong la doon yeesal. Nadaafatuhu kulli min allahwi taharat wa sunnatahu insha rabbi ubayyinu. Ndeem soob na Yàlla, danaa yeesal sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yeesal sunna nag da ko def ci Yar nit ñi ci xam-xam, génne jàngale yonent bi alayhi salaatu wasalaam, wan nit ñi yoon wi ñu war a jaar, te moo di ak jub, te moo di ak baax. Mu jël yonent bi sallallahu alayhi wasallam def ko muy léppam. Tey jii boo seetloo jëmmi liggéey bi mu liggéey ba noppi santaane ñu di ko ci sant la Yàlla, te léegi-léeg ñu woote bis yi wala ba ci bisu màggal gi sax, te duñ am yëg-yëgu xam li taxoon sëñ bi jóg. Lu bari la coow li, riir mi, daje bi, waaye ñu bari duñ teewlu yëg ne waxtu wi ngay sentir ci ne tàbbi naa ci weeru safar, danga war a yëg ne bis bi sëñ bi di génn ca Mbakke Bari, daa bàyyi njabootam gépp, ñii toll ci juróom-ñeenti at, ñii toll ci ñeenti at, mu bàyyi waa këram ñépp, bàyyi taalibeem, jëm ci noon yoo xam ne ku mas a dajeek ñoom nettaliwuloo ko. Moom am engagement bu rëy nag ci saxal ne Yàlla rek mooy benn buur, dëggal ca melo wu rëy woowa ak pas-pas bu yaatu bi moom. Loolu mooy waral bépp béréb buñ ne la sëñ Touba daje na fa ak nasaraan bi, ki la koy nettali bu yeggalee dana ne la sëñ Touba julli na fa waxtu sàngam ba mu dajeeg moom ca Jeewal. La mu jëkk a def mooy sànni deram, julli ñaari rakka. Loolu lan lay tegtale? Julliwul ñaari rakka ngir muslu, julliwul ñaari rakka ngir ñaana mucc, waaye dafa baaxoon naafile yoor yoor te xàmmeewul moom xur wu ay tubaab nekk ak këru Mbakke Bari, xàmmeewul béréb góornóor, xàmmeewul jàkka ci Yàlla. Maanaam béréb bu ne day xam ne Yàlla moom fépp. Loola mooy tax fu Yàlla laaje bu waxtu wa jotee mu joxe ko. Mën ngaa jànge ci loolu sëñ Tuubaa am ambition ak dëggal sa bopp, mën nga ko jànge ci sëñ bi. Mooy waral lu mu baaxoo def dara mënu ko ko tee def, te fu mu koy defee laaj na bakkan. Loolay tax bu jógee ca béréb boobu, béréb bu mu tàbbiwaat da ngay dégg ñu ne julli gëm fa julli. Boo demee biram Ndar ñu ne la bis bi ko conseil privé bi dajalee ñaari rakk la julli yoo xam ne 45 minutes la durée, ba léegi nit ñaa ngi koy màggal. Kon war na cee amee yëg-yëg ci importance bi julli am, lu tax Sëñ Tuubaa jox ko ko. War ngaa xalaamit ne guddi gi mu jëkkee fanaan si Ndakaaru gii ci kaw ay xott bi te rek ràbb la fanaan ñaari guddi yoo xam ne lekkul naanu lu ci leeri borom. Loola war nga ko jàngat ci yëg ne Yàllaa ko jaral. Ndax bokk yi defe naa kuñ téye 38 jours Ndar ci ay coono ak i tiis, te li ma lay wax ne la wéetal Yàlla mooy mbiram. Daf ne hadamtu ma banaahu kullu man jahad min al fira bi qul huwa allahu ahad. Yépp nar ak sos yi ma fekkoon way weddi Yàlla yi sos ko, dajji naa ko mën sëñ Tuubaa ci qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Kon defe naa boo nee tawxiid da ngay delluwaat ci moom. Radatu billahi wa bir rasuli man xaalaful xaq wa niltu suuli. Kon mboolem ñi muy orienté fa mu leen di jëmewaat mooy delloo leen ci Yàlla, delloo leen ci Rasulullah. Mu am pas-pas bu tol noonu, am dogg gu tol noonu, am jëf ju tol noonu. Fanaan ci guddi goo xam ne ci kaw xottu biteel la taxaw ak i rab, te ab xolam jéngut. Wal qalbu lam yushrik walam yaxidi, ab xolam jéngut, weddiwul, bokkaalewul Yàlla. Kon mën nga caa jàngee ne Yàlla dafa jaral sëriñ bi Sëriñ Tuubaa. Ba ñu koy génne ci réew mi it waxuñu ko fu mu jëm. Sëñ Tuubaa Gabon mi ngi ko déggee Conakry, waaye xamutoon fu mu jëm. Atte nañ ko génne procès bi, tëral ci ñett: nañ ko faat wala nañ ko exilé wala nañ ko tëj. Mujj ñu déggoo ci ne nañ ko génne réew mi. Waaye xoolal tey, nee na la béréb boo tuddagul rek jaamu Yàlla. Bala 21 septembre bi nga xam ne ci lañ ko exilé, doo daw tuuti bi mu génnee Ndakaaru jëm Conakry, ci diggante bi waxtu julli jot mu sànni dërëm julli. Te sëñ Moulay Bousso nee na li gën a yéeme mooy julli ga Bu waree sujjóot day sujjóot sujjóot bu jekk, bu waree rukkoo day rukkoo rukkoo bu jekk. Der bi lang ak gaal gi, te gaal gi du ko raw, te gaal der bi du ko raw. Wa fil yammi salla al asr yajri bi jildihi ma al fulki yabdu raakian xayra sajidi. Rukkoo bu jekk lay rukkoo boo xam ne du ko yàkkamti, day jàpp ci wóom yi teeylu ko bu baax, bu sujootee teeylu ko bu baax. Te bi muy tàbbi ci géej gi xamutoon bu tàbbee du nuur, ndax du xar baax ci moom, jaamu Yàlla ci jublu. Waxtu wee jot rek ñu ñaq-ñaqal ko ci ne ko Yàlla jege doon jaamu xanaa amut fii. Te moom nee na abadtuhu inda man lam yaabudi, damaa jaamu Yàlla ba jaamoo ko fu ko kenn mës a jaamoo. Sànni deram cëppeelu ci géej gi. Ba muy sànni der bi it ay wolof yu leer la ko wax, dane ko bu la gaal gi raw, der bee gaal gee lang, te bu gaal gi mooyee xibla der bi du mooy xiblo, der bi di daw yajri bi juldi yi maal fulki, kon der bee ngi daw lang ak gaal gi, yabdu raakian xayra saajidi. Te ba mu cëppeeloo nee na tànk yi tàmbali naa nuur, waaye Yàlla gëdd géej gi na ko jaam bu ma gërëm a mel moo taxaw ci sa kaw, melal niw doj. Géej gi na teg mu ne Allah. Kon yabdu raakian xayra saajidi da lay won li ko Yàlla jaral. Xàmmeewul ba tey géej guy suux, pata bu suux, der bu suux, xàmmeewu ko ndax jëmmi Yàlla. Te du laaj fu mu jëm, du laaj fu mu ko jëmee. Yooyu la ñuy tiire ci biir li Sëñ Tuubaa def. Te ba muy dem dane xusuuri qallat wal ahlu anni tafaaraqat li madxi alladi anhu lmadihu qasiyu. Sama kër yëpp a gent, ndax 1895 Leclerc dafa joxe ordre bu kenn dëkk Touba. Mu ne amatuma kër, gisatuma njaboot, tàggoon na ma ak ñëpp, te li ma ko yóbbee mooy li madxi alladi anhu lmadihu qasiyu, te mooy tagg Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne tagg wu ma jël jëmee ko ci moom tagg woowu gàtt. Looloo ma yóbbee ma ne ci coono yooyu ak jafe-jafe yooyu.